Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Réewum Sénégal nag ni gi tey jile lañ fas yéene nag samp Assemblée nationale, député yi nag tàmbali seenub liggéey gannaaw nag ba ñu génnee ci élection tànneefu député yi ñu amaloon ci ab campagne ci politique gi nag daal di woon xumb lool, waaye nguur gi ci buntu parti bi di Pastef ñoo ca daal di ëppale député ca penc ma. Askan wi nag ku nekk wax nga sa sab gis-gis na nga ko dundee ak itam nag la la gën a neex ci élection yi ak itam nag ca campagne ya, dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Gàmmu Kër Madiabel nag Medina Niassène amal nañu pa ndaje ba waxtaan wa gannaaw nag ba ñu jàppee gàmmu googule 4 fan ci weeru janvier. Seenum ndaje waxtaan ba nag ñu sa doon wax lu jëm ci wàllub kaaraange, wàllub yoon gu gan ya mën a jaar, waaye tamit nag wàllub ndox ba ci wàllub courant, ci teewaay nag adjoint préfet bu Nioro ak kilifa yi nga xamante ne bile gàmm googulee daal dina leen soxal, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Wàllu wér gi yaram gi jamono ji nag doon lu soxal askan wi lool, gannaaw ba nga xam ne gis nañ ne jàngoro yu bëri ñu ngi tàmbalee di yeewu foofule ca diwaan bu Ziguinchor nag lu ëpp ci 4500 doomi aadama ñoo fay daal di wëyaale ak jàngoro ji nga xam ne moo di jàngoro pa sida. Ca diwaan bu Vélingara moom daal dinañuy amal CDD nag ngir waajal campagne ci ñàkk ñi nga xamante ne ñoo di tuut tànk yi ci lu jëm nag ci feebarum ngas ngir ñu mën koo moytandiku. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi, buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 2 fan ci weerum décembre atum 2024, njàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Gannaaw bi réewum Sénégal génnee nag ci ay élection tànneefu député ci diggante ay parti politique ak seen ay coalition, askan wi nag ku nekk jukki nga ca sap kaddu gannaaw ba ñu leen tàllalee nag suñu micro, ñu wax nag nañu daal di gisee élection yooyu lee ak campagne gi ak itamit nag la leen ca gën a neex. Ni ngi tey jii sax nag la député yooyu lee fas yéene nag tàmbali seenu ba liggéey ca penc ma. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Doore ko ci njëlbeetu campagne élection législative yi nga xamante ni génn nañ ko ci ay fan ñuy génn ci suñu réew di Sénégal nag, ku ne ak li la marqué ci campagne yi lii.
Xabaar li mu jaar rek. Carte bi benn ko waaw, benn carte daal moom ma ci marqué moom. Mooy carte bi mu waxee Ousmane Sonko ni ko man laa dee ma yow xaw ma xaju nangi moo la yàpp. Carte boobu moo ma ci marqué. Carte boobu moom naqari na ma lool ba ma jàppoon Barthélémy Dias dootu ko defati.
Li ma ci gën a neex mooy Ousmane Sonko duma yumu duma gaay aussi daal. Li ma ci gën a marqué tamit mooy Barthélémy Dias, affaire violence yi mu doon def. Xam nga moom boo ko xoolee xam nga ne carrément moom ñëwul pour campagne pour kii, moom dafa ñëwoon pour affaire bi daal da ko jàppee affaire ennemi daal. Waaw, pour sonal jeunesse yi ak di leen firnaal yooyu ko tax a jóg, ndax ner bi yim daan ànd ak yëpp loolu yaakaar naa kuy campagne du ko def.
Bu ñuy jàppee ne nag lii moo doon li nga xamante ni moo gën a fës ci li nga xam moo di campagne élection législative yi ni mel, ñeneen nag jàpp ni majorité bi nga xamante ni waa Pastef am nañ ko, loolee bokk na ci.
Waaw, non, victoire bi sa waay dafa xol dafa sedd, mais dañ ma wax gars bu ñu yàggamti de, ndam li na ñëw si kanam. Bilaay ñëpp nañ kontaan, li lañ bëggoon am nañ ko.
Yaakaar am na daal.
Non, am na bi ñu la fanaan.
Non, bettut ma. Sénégal baaxoo na noonu parce que nguur gu fi toog rek boo xoolee dañ la jox majorité, parce que sénégalais moom li muy bañ mooy lay foo amee foo layee.
Aliou moom ci gën a marqué ndeysaan Aliou. Waaw, Aliou waaw marqué na ma trop.
Kon bëggoon ngeen mu dem assemblée.
Waaw, vraiment Aliou moom mënoon vraiment ensemble day neex quoi, parce que xam nga am na moyen quoi, am na xel quoi.
Wàllum comédie la wala wàllum lan?
Non, maanaam moom naturel la. Aliou dafa naturel, moom noonu la mel naturel. Boo ko fekkee dëkk ba noonu la mel naturel. Ñi ko xam yëpp nee nañ ne noonu la mel. Du comédie quoi, gars yi ñoo ko soog a gis nii rek xam nga rek jàppee ko comédie, mais du comédie de, noonu la mel naturel Aliou. Walaay walaay, lu moom gën a marqué ci campagne bi waaw wallaahi.
Waaw, Aliou moom marqué na empreinte am quoi, marqué na bu baax a baax a baax. Nit ñi fu waaw, moom fu mu doon nii moom dafa dem ba fu mu doon nii dafa mel ni maam moom bañ na ko ba da koy wax man comédien la ma gars yi def comédien. Waaw, Aliou mooy comédien bi def fu mu toll nii.
Ginnaaw décret bi nga xamante ni kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye signé na ko di numéro 2004-3290 bu 28 fan ci weeru novembre atum 2024 bii nag jot a fixé li nga xam ne moo date bi nga xamante ni war nañ dem ca pincum ndaw réew ma ngir kat door li nga xam moo di liggéeyu Assemblée nationale ba ni ngeen altine bile 2 fan ci weeru décembre atum 2024.
Barham Mbaw nag moom dëkk ci diwaan bu Kaolack, moom li mu gis daal ci campagne yi mooy kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati nañu ko ci, te tamit nag mu gis ne kaddu yooyu la doon na kaddu yu am solo ci biir réew mi. Kaddu Barham, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Campagne législative bi di wax dëgg Yàlla, lu ma si gën a gën a gën a marqué mooy discours bi nga xamante ne moom la ñu président Ousmane Sonko di tenir, te mu leer nañu ne naxut ñu, nekk discours boo xam ne yàgg nañu ko tenir depuis 2017, mu ñëwaat confirmer ko ci élection législative yi ñu génn. Dëgg Yàlla, moom bokk na si yu ma gën a neex, te dëkk bu mu si dem rek ak discours bu mu leen di tenir boo xamante ni bu fa bàyyi ko, waa dëkk bi danañ gis seen bopp ci discours boobu noonu. Loolu mooy lu ëpp solo loo xam ne Sénégalais war nañ ko bàyyi xel te bàyyiwuñ ko xel. Bettut ma benn instant gars yi dañu wax naan bu ñu ko joxoon majorité du mën a liggéey bu naan. Sénégalais yi nag si lañ comprendre, xam ne kat mënoo joxe bopp rocc làmmiñ, parce que dinaa jóge ko si campagne présidentielle, Yàlla jox ñu président Bassirou Diomaye Faye mu nga xam ne mooy le plus jeune président du monde actuel, mën nañ koo wax. Mu ñëw ak gouvernement boo xamante ni ñëpp am nañ si yaakaar, ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, mu nekk koo xamante ne nii un homme multidimensionnel vraiment, koo xamante ni Afrique yëpp sag la, mu jiite suñ gouvernement, tëralal ñu ay charte war ne nañ ko jox Assemblée nationale. Kooku buñ ko ko joxul rek, Sénégalais yi dañuy joxe bopp rocc làmmiñ, te Sénégalais yi duñ def noonu.
Aussi que ne assemblée bi jeune kese ñooy ay jeunes kese ñoo nekk, am nga yaakaar?
Bu baax, parce que lu ma si gën a neex mooy les jeunes moins de 25 ans, 30 ans, des handicapés, des enseignants, même les commerçants sax ñu ngi si biir, te loolu c'est une première au Sénégal. Mën nañu wax ne loolu c'est grâce au président Ousmane Sonko, parce que moom nu mbiri dundoo, nu mbiri tëddee, mooy tànn, parce que mooy parti boo xam ne seul boo xam ne moom la ñuy déglu, moom la ñuy tam, mooy booy ñu tànn ba si président Assemblée nationale bi ñu ngi laami-laamee kii laa kenn la, ñun moom la ñuy déglu mu wax ñu kan la. Kon loolu rek sant Yàlla la bu baax a baax. Waaw, dégg naa ko tey journal ñu ne président joxe na ndigal ne képp ki nga xamante ni député nga, na nga waajal lundi bii nii nga war a soobu ci liggéey bi. Te nag du ñu bett nag, wax dëgg Yàlla, parce que Ousmane moom nawoon fawoon rek, fu mu jaare rek lay jaar. Xam nga àdduna moom moo demee noonu. Fii Sénégal baaxoo na yooyu noonu, chaque élection wala lépp lu fi jaar mu am koo xam ne moom la si Yàlla di tànn. Gisoon nañ présidentielle yi ñu tànnoon fii borom toj na fi, dem na Kaolack toj fii moo di Kenya bi tamit. Aliou Yàlla jox bës bi, dañ ko koy nangul, waaye nag xam nga bës moom dem na ba Aliou jël na bës Ousmane Sonko.
Ca diwaan bu Kolda la ñuy dem nag ak lu jëm ci wàllu tàggat yi nga xamante ne bii dañu koy defal député yi laata nag ñuy tàmbali seen liggéey ca penc ma. Askan wa nag ku nekk ak na nga ko gisee, wax ci tamit nag sap xalaat seen kàddu. Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Formation bi pour man amul importance bi, choix bi moo ëpp solo. Booy choisir, booy tànn ni, tànnal ku mun a défendre, ku ràññee problème département yi wala problème région yi. Mais fekkente ne da ngaa tànn pour tànn rek, nga xam ne ni ñi nga tànn dafa am yoo xam ne amuñu capacité boobu, xamuñu lan moo leen xaar. Mais évidemment yow mii soo ko xamee rek, il faut nga préparer leen balaa nga dugg ci erreur.
Si sama gis-gis, choix personnel bi moo gënoon formation bi, parce que bu ñu jekkoon si choix personnel bi rek, laajul formation bu bëri, parce que déjà il est pertinent, xam nañu un gars pertinent li si nekk. Mais loolu moo waroon jiitu quoi balaa ñuy fo di daan affaire formation. Critères yi des na si personne.
Ak loo mënti gis daal ci kaw suuf, choix la selon moi quoi, maanaam daal choix la. Choix moom bu baaxulee rek presque bon dara du baax.
Man gis naa ne maanaam ñu former leen dafa am solo, ndaxte pour nga mën a défendre benn mbir, il faut nga am maanaam formation, parce que peuple bi am na ay attentes yu bëri yu muy xaar si député yi. Donc pour ñu mën a représenter bu baax peuple bi, il faut vraiment ñoom ñu xam lan mooy seen taxawaay. Seen taxawaay boobu nag, pour ñu mun ko def, il faut que d'abord parti politique yi daal leen former bu baax. Man loolu laa gis ko.
Fu mu nekk nii daal, pour formation député yi baax na lool lool lool, surtout dans le département de Médina Yoro Foulah. Baax na ci lool lool, parce que ñu fa nekk comme député mosuñu nekk ci nguur, donc xamuñu exactement nguur lu muy doxee. Léegi bu ñu leen di former, xëy na day am ay avantages yu bare.
Liggéeykatu ONAS yi nag amal ndaje janoo ak taskatu xibaar yi di ca jukki nag seen jafe-jafe gi nga xam ne bëgg nañ nguur gi daal di leen cay indi lépp saafara, muy nag prime bi nga xam ne dañu koy war a jot ci at wi, waaye nag ba léegi daal di wuñu koy gis. Tax na nag ñoom ñiy sàkku ci kilifa yi ngir daal ñu daal di leen cay jàppale. Mbay Seck Ndiaye mi nga xamante ne bii moom moo bokk ca mbootaay boobulee la ñu cay teewlu.
Jaar ci presse bi pour bëgg président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dégg ñu, parce que dafa am lu ñuy dund en tant que travailleur loo xam ne dañu jàpp ni injustice la, parce que dañu am benn prime de rendement annuel boo xamante ni après chaque exercice, le conseil d'administration day réunir, si on a atteint les objectifs mu valider ko, PCA bind lettre bi mu dem pour ñu mën ñu jox cette prime. Depuis 2023 bi conseil bi validé prime bi, ñu envoyé ko depuis le 5 juillet ba léegi ñu ngi toog di xaar, jotuñu prime boobu. Te fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa, muy kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal ci biir kër gi, muy PCA, muy directeur général, muy suñu ministre de tutelle, ba ci directeur de cabinet du président, il est au courant. Donc nag même le président du Haut Conseil du dialogue social bind nañ ko. Donc ba léegi fi ñuy wax ak yow jotu suñu prime boobu. Léegi nag loolu moo waral tey ñu daje ni nañ ko jaar par voie de presse, rafet njort ni président dina si jot, te bu si jotee dina ko saafara ci nu mu gën a gaawee, parce que slogan bi leen porté au pouvoir dañ ñu jub, jubal, jubbanti, te mënuñu comprendre ñun ñu nekk ay travailleurs du secteur de l'eau, ñeneen structures yi nekk ci ministère bi jot te ñun jotuñu. Donc loolu moo waral tey suñu daje bi ñu koy naqarlu, di ñaan président loolu injustice la, kon naka réparer ci nu mu gën a gaawee. Waaw, c'est tout le personnel permanent en fonction du temps bi nga fi def par rapport ak exercice bi ñu validé.
Ñu dem nag ca Fuladu, ca commune bu Jàmbaati nag askan wa am ay jafe-jafe yu bari lool, lu ci mel ni nag ñàkkum ndox gu tar, waaye tamit nag ñàkkum yoon, ba ci tamit nag ñàkk ay jàngalekat yoo xamante ni bii ñoo mën a jàngal ndongo yi, ak itamit nag ay jumtukaayu jàngeekaay. Ba tax na it tamit nag ñoom ñu ngay daal di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ngir ñu daal di leen di gersu, ndax nag seenub diwaan ba soxla na ko. Yaatal week Abdou Khoudous Bari.
Commune bu Jambati mu ngi jànkonte ay jafe-jafe yu bari ci mel ni ñàkkum yoon ngir yombalal leen dem ak dikk bi. Ki nga xam ne mooy coordonnateur bu mouvement FRAPP ci commune bu Jambati mu ngi ñëwaat ci jafe-jafe yooyu.
Commune de Diambati commune la boo xamante ni dafa bokk ci commune yi ñu créé woon ci réforme 2008. Depuis 2008 boobu gis nañ ni commune de Diambati am na problème yu bëri bëri yu nekk ci wàllu infrastructure routière, mooy problème d'enclavement yi. Ñun population yi nekk ci commune Diambati xam nañ ni depuis sa création benn tali bu xonk kese la ñu construire woon foofu, mooy tali bu xonk yu jógee commune Diaroumé di ñëw commune Diambati. Tali bu xonk boobu tamit dafa yem ci Touba Moricounda, alors que boobu dafa war a continuer ba Kolda, parce que Touba Moricounda soriwul noonu Kolda. Et puis tali boobu dafa bàyyoon village yu bëri ci ginnaaw. Donc loolu moo tax dañuy ñaan état du Sénégal pour que ñu mun a goudronner tali boobu. Goudronner tali boobu moo am solo, moo am njëriñ ci population yi nekk commune de Diambati.
Mu ngi fësal yeneen jafe-jafe ci mel ni ñàkkum professeur ak équipement scolaire bi nga xamante ni mun na daanaka yombalal élèves yi mën a jàng ci jàng mucc ayib.
Ci wàllu éducation foofu tamit dafa am ay problème yu mag a mag yu nekk foofu, mooy problème des manquements des table bancs. Suñu commune bi am na ay écoles yu bëri table banc dañu manqué table banc. Damay gis sax ay village comme Diambati, boobu mooy siège communal, village comme Sillakunda boobu sax dañuy dem seen kër di abale foofu ay chaise pour que ñu jox élèves yi ñu mun a jàng. Xam nga loolu du image yu baax loo xamante ni enseignant bi mun na donner une bonne performance. Loolu ñu ngi ñaan état pour que ñu mun a faj problème yooyu. Donc problème yi dafa bëri. Mun na la wax ni tamit problème d'enseignant tamit da ngay gis benn enseignant avec deux classes différentes, da ngay gis loolu ci biir commune bi.
Kondiko ba tey ci dari moom nag mu ngi xamle li nga xam ne mooy beddi bu ñu beddi commune bu Jambati daanaka jaarul yoon, te mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, te mu ngi daanaka fàttali autorité yi que Jambati dafa bokk ci Sénégal.
Ci problème yooyu dañuy ñaan ne état du Sénégal pour que mooy suñu ministre bi mooy Moustapha Mamba Guirassy pour que moom mu mun a faj problème yooyu, parce que problème yooyu c'est vraiment urgent. Ça fait maintenant des années, des années que ñu ngi dund ci problème yooyu. Ñu ngi ñaan état du Sénégal pour que ñu mun a faj ci problème yooyu.
Commune boo xam ne mu ngi am lu tollook lu ëpp 74 ci ay village, daanaka mérite na li lu ëpp ñaari forage. Jamono jii ni nag ki nga xam ne mooy coordonnateur bu mouvement FRAPP mu ngi am yaakaar ko ne lu muy jooytu mun na bañ a tàbbi géej. Depuis département de Bounkiling, Abdou Khoudous Bari, RPF.
Ñu dem ca diwaan bu Ziguinchor nag, ni ngi démb doonoon nag bés bu ñu jagleel nag di ci xeex jàngoro ji nga xam ne moo di jàngoro sida. Gannaaw nag ba ñu xaymaa ne foofulee ca diwaan bu Ziguinchor lu ëpp nag ci 4500 doomi aadama daal ñu ngay wéyaale ka feebar boobule. Ziguinchor, Mouhamed Sagna la ñu fay fekk ji.
Lu ëpp 4000 ak lu ci tegu ci ay doomu aadama ñooy dund ak jàngoro bi nga xamante ne mooy VIH sida ca Ziguinchor, mu nekk ab taux de prévalence bu 1,5%. Li ni mel nag ku ko xamle mooy Maimouna Dièye, mu nekk conseiller technique régional bu VIH.
Ñu ngi leen xayma ci 4656. Ñooñu xayma ay xale la ngi ci yi nga xam ne dañuy doog a juddu ba keroog ñuy am 14 ans, parce que am na kuy judd koo xam ne xëy na yaay ji moo koy jox, am na koy judd koo xam ne yaay ji jox na ko mais xamagu ko ba keroog muy am yenn at yi. Léegi ci loolu xale yooyu ñu ngi nekk ci 461. Bu ñu demee ci góor ñi nekk nañu 1931. Bu ñu xaymaa ci jigéen ñi def nañu 2264. Jàngoro bi nii comme boobu ba Ñoo ngi ci 1,5, 100 boo jël kenn am na ko.
Comportement nit ñi nga xamante ne ñoo amee feebar bi, mën nañ jàpp ni bokk na ci liy dooleel bi la feebar fii ci bët saalum réew mi.
Li koy waral li ci ëpp mooy yenn saa yi nëbbatu bi, nit ki du ne moom am na feebar bi, wala xëy na xamu ko, mi ngi dund ak moom mais xamu ko, mais toujours mi ngi ci ay comportement à risque, maanaam ngi def loo xamante ne dana yomb ci pour moom mu jot feebar bi, te ni noonu muy yombee ci moom mu jot ko, noonu lay yombee pour mu jox ko keneen. Donc moo taxoon ñuy ne toujours nit ki da nga dem saytu sa deret, nga xam ci fan nga toll.
Waaye Maimouna Dièye jàpp nañ ni li jëm ci wàllum dépistage gratuit ak campagne de sensibilisation ñi amal saa su ne, rawatina changement comportement nit yi nga xamante ne ñoo amee boobule feebar, war na nekk ay solution yi nga xamante ne ñooy tax ñu mën a xeex jàngoro bi fii ci Ziguinchor.
Donc ñoo ngi def, mais li ci gën a am solo mooy nit ñi ci seen bopp ñoo ko war a jël en charge, ñoo war a nangu dem defi dépistage bi, ñoo war bu ñu ko amee tamit ñu waxtaan ak seen ay waa kër pour ñooñu teel a mën a xam. Mais tant que defuñu ko, day law noonu, parce que nit ki mën na dund ak moom, sonalagu ko ba ay at, bu jékki-jékki ci diggante boobu am na ay relation rapport sexuel yi mu jël ko, am ci doom, bu ëmbee xamul, jox ko doomam, yooyu yëpp mi ngi ci. Moo tax ñuy ne na nit ñi di dem defi dépistage.
At bu jot weeru décembre bu amee benn fan dañuy màggal bés bu ñu jagleel xeex feebar bu ñu duppee sida. Mu nekk ab occasion pour ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum mbir moomu fii ci bët saalum réew mi, ñaax askan wi ñu dem dépisté wu ngir ñu mën a xam ndax am nañu jàngoro bi am ndéet, ngir tamit ñu mën a jël ay matuwaay. Alfayda FM ca Ziguinchor, Mohamed Sagna.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneen xibaar. 4 fan ci weerub janvier nag la ñu daal di jàpp muy gàmm nag Kër Madiabel Medina Niassène. Ba tax na nag amal nañ ca ndaje di ca waajal nag lu jëm ci wàllub gàmm googule ci teewaayu kilifa yi ci njiital nag adjoint préfet bu Nioro. Ñu cay waxtaanee nag wàllub kaaraange, wàllub yoon, ndox ba ci courant. Ndaje baak Cheikh Tidiane Diagne.
Gàmmu international bu Kër Madiabel jàpp nañu ko 4 fan ci weeru ko janvier atum 2025. Ndege mi nga xamante ne nag mooy mandargal wàccaay gi amal nañu ko ci ayu bés bi la ñu génn. Adjoint préfet bu département bu Nioro moo ko doon jiite, Serigne Fall.
Gàmmu Kër Madiabel Médina Niassène bu 2025 bii di ñëw, ñu jàpp ko le 4 janvier, niñ ko baaxoo di defee année bu ne. Yu mel nii bu ñëwee, état bi dafay accompagner. Ñu wax état nag à travers ses services la. Bu dee niveau département, préfecture moo si jiitu. Donc moo waral loolu ñu def réunion bi tey, ñëw wax si li nga xam ne moo amoon daaw si événement bi, lan moo fi nekkoon lu positif yi ak manquement yi, ñu insisté si.
Doléance yi bëri lool, bokk ci lu jëm ci wàllug courant, ndox, yoon yi nga xamante ne nag foofu la ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi war a jaar bàyyeekoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Li nu mel jukki nañu ko ci kanamu kilifa yi ci ay kàddu Serigne Aliou Cheikh Barham Niass, mooy président comité d'organisation bi.
Li ñuy sàkku am na ci yoo xam ne moom dañ ko miin di def, lu jëm ci sécurité, secours, santé ak yu mel noonu. Daanaka service yi at mu ne dinañ ci def lu faj ci soxla. Mais lu jëm ci électricité, lu jëm ci infrastructure, yoon yi ak yu mel noonu, yooyu at mu ne da ngay gis ne am na lu des. Loolu moo tax am na càkkuteef yu ñu amoon daaw sotteegut, feddaliwaat nañ ko. Suñu voie de contournement 4 kilomètres 5 bi ñëw Kër Madiabel wër ko ci booru penku bi ci la bokk, waxoon nañ ko daaw. Ren waxaat nañ ko, am na ay piste yu génn ren jógee ci waa Ageroute. Incha Allah fas nañ yéene tegee ci pour xool Senelec tamit. Léeg-léeg mu faj sa soxla ba lépp mat, léeg-léeg mu am yu des. Am na piste yu génn ci ki fi toogal Senelec fu ñu war a jaar pour que ñu jéem a faj soxla yi. Donc yooyu ci tënk mooy li nga xam ne jot nañ ko fi waxtaane ci anam googu.
Lu jëm ci wàllug organisation ak kaddu yi nga xamante ne chef de service yi yëkkati nañu ko ci préfecture bu Nioro nag, comité d'organisation bi di wax ne seen xel dal na ci bu baax a baax, waaye nag li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu dal di koy jëfee.
Sàkku bi ñu sàkku CRD, loolu rek lay tekki. État du Sénégal mu ngi ñuy taxawu ci service yi nga xam ne ñoo ñu gën jege au niveau de l'arrondissement, muy service monsieur le sous-préfet yi. Ñu ñuy taxawu aussi au niveau départemental, service yi nga xam ne ñoo fi nekk, service monsieur le préfet yi. Mais duñu dem ba gis ne ampleur événement bi ak doole ji ak mbooloo mi ni muy toll, waajaay bi ku ko dolli woon itamit mu gën a baax.
Gannaaw kàddu yu ni mel nag, ñu ne ñu ngi sàkku benn CRD, maanaam comité régional de développement, ci kanamu gouverneur bu Kaolack ngir mbir yi gën a yaatu.
Serigne Aline Barham Niass nag moom moo nekk président nag comité bi yor wàllum organisation ci gàmmu Kër Madiabel. Mu ngay daal di xamle nag thème bi nga xam ne moom la ñu tànn ren jile nag mu jëm ci wàllub kër diine yi ak itamit nag xilaafa yi. Lan moo waral mu tànn thème boobule la ñu ciy teewlu ak Cheikh Tidiane Diagne.
Suñu thème ren mooy le xilaafa suufi au Sénégal. Xilaafa suufi au Sénégal, soo ko bëggee tekki ci tekki bu gën a simple, mooy da nga naan këru diine yi ci Sénégal. Loolu nag lu tax ñu bëgg ci waxtaan, parce que dañu gis ne chance la ci benn ci chance yu bare yi Yàlla jox Sénégal, ndaxte këru diine yi dañu nekk loo xam ne dañuy am njëriñ lool ci boole nit ñi, duñu am njëriñ lool ci saxal jàmm, dañu am njëriñ lool yi tamit ci fexe ba yokkute am fépp foo xam ne nit ñi nekk nañ fa. Mbir nag su fekkee dafa am njëriñ, suñ demee ba tollu fenn fi, war nañu seet loolu muy jëriñ, est-ce que moom ci boppam mu ngi am njëriñ? Këru diine yi ñu ngi jëriñ nit ñi, mais est-ce que këru diine yi ci seen bopp tëral nañ leen ci anam goo xam ne njëriñ loolu dana mën a continuer? Loolu ci lañu bëgg waxtaan. Moo tax ñu wax la xilaafa suuf, parce que xilaafa moom mooy top management ci këru diine, ndax xalif général bi mooy ki nga xam moo nekk ci kaw ñëpp, ay xalif nekk ci wetam. Mais nag su fekkee ne xilaafa yi amal nañ ñu njëriñ, te xilaafa yi ay nit a koy gérer ñoo xam ne dañu am ay njaboot, ñooñu di màgg jëm ci nekk xalifa, su fekkee seen nañu dara ci ñi nga xam ne ñooy màgg war a nekk xalifa ëllëg, loo xam ne mën nañ ko corriger pour yëf yi gën a aw yoon, su boobaa waxtaan wi ñu tànn thème bi foofu la jëm, maanaam gën a waxtaanee njëriñ loolu, naka la ñuy def ba mën ko ñoŋal ba bu ëllëgee rôle bi nga xam ne moom la xilaafa yi di jouer tey, dañuy continuer di ko jouer ci njëriñu Sénégal ci anam yu uute, ci développement, ci sécurité, ci stabilité. Loolu mënta am lu mooy ci nit ñoo xam ne xam nañu lii lan la, mënta am lu mooy ci nit ñoo xam ne am nañu capacité intellectuelle, mënta am lu mooy ci nit ñoo xam ne am nañu intégrité ak njub gi mu laaj, parce que jiite ci diine dafa laaj xam, dafa laaj jub, mais dafa laaj yi tamit waxtu wu ne jéem a sa xam googu ak sa jub googu mu tegee ci guidage bi nga xam ne alquran ak sunna moom la tëral. Loolu moo tax ñu bëgg waxtaanee xilaafa yi. Bon, thème la boo xam ne day am thème yu bare yu nekk ci biir yoo xam ne mën nañu ko waxtaanee. Loolu moo tax ñu tànn ko ren.
Lépp lu ñu mën a def nag ba fexe ba gàmmu Kër Madiabel ren jile nag daal di jaar yoon, tax na it tamit nag ñu daal di dalal secteur yi nga xamante ne bii mbir moomu lee ñeel na leen ngir ñu daal di waxtaan ba gis na ne lépp dina daal di tegu ca fa ñu koy daal di xaaree. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Serigne Fall mi nga xamante ne moom mooy adjoint préfet bu Nioro du Rip, ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Fexe itam ba ren ñu am niveau de satisfaction bu yaatu, moo taxoon na ñu convoqué les chefs de service, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ñu ci ñëw itam joxe nañ seen ngant te engagé wu luñ ci mën a jëlee, ñoom pare nañ pour doxal ko. Donc service yi nag bëri na, soxla nañ AGEROUTE, soxla nañ Eaux et Forêts, soxla nañ hôpital, soxla nañ service d'hygiène, soxla nañ gendarmerie, soxla nañ service état yëpp pour ñu jàppale comité d'organisation bi mu mën a réussir événement bi. Kenn ku ne itam si secteur bi la concerné, wax nañ ne li ñuy xaar si yow, te lépp loo xam ne wax nañ ko rek lu ñuy xaar si ñoom lu mën a nekk la, parce que comité bi tegul comité de développement bu départemental bi tegu ko lu diis loo xam attanu ko. Donc lu ñu teg yëpp gis nañ ne mën nañ kaa doxal. Bu dee li dépendre si département bi, man dinaa ko xool ak ñi fi nekk, services départementaux yi. Bu dee li nga xam ne services régionaux yi ñoo si compétent itam, dinañ envoyé këyit bi gouverneur, moom mu jox leen ko. Après nag lu ci topp moo ñu def suivi bi. Suivi bi itam comité bi ñu nax ñoom ñoo koy defandoo. À chaque fois bu manquement amee, nañ ñu wax nañu lii manqué na, ñu xool ñan la concerné, ñu woo leen waxtaan seen ñoom ba lépp mën a saafara. Donc loolu la li ñu waxtaanee si biir bëri na, waaye de façon résumée ñu xamee ko noonu. Xam détail nag dina nekk ci li ñu tuddee plan d'action. Plan d'action bi tamit, képp ku yor service fii si département bi wala si région bi di nga ko yëg, di nga xam lu ñuy xaar si yow. Te fii ak le 4 janvier daanaka am nañ temps, waxu dëgg yàlla, pour mën a réaliser doléance su comité d'organisation bi. CRD niveau région la, monsieur le gouverneur moo koy présider. Comité bi wax nañ seen bëgg-bëgg, ñu noté ko bu baax. Laata réunion tay bi, monsieur le gouverneur, te ñun ci administration këyit bu ñu def, ngeen xoolee convocation tay bi, ampliation, gis ngeen monsieur le gouverneur, ça veut dire yëg na ko, xam na li nga xam ne moom mooy réalité bu zone bi, xam na dayo bi xew-xew bi am, xam na liñ fay xaar si mbooloo, xam na aussi li xew-xew bi di jariñ. Donc buñ ci yokkee suwewu def CRD, nañ ko ko jébbal, wax ko ne ko wax dëgg yàlla comité bi kat ñu ngi sàkku ngeen jàppal leen CRD. Moom nag comme moom mooy décider, après dina xool selon envergure bi, selon li ñu ko bindal lépp ci këyit ak agenda am itam, dina xool nu ñu ko jàppee. Waaye daal loolu ci appréciation monsieur le gouverneur la nekk.
Ñu dem ca Kolda ak mbootaayu diine ji nga xamante ne bii dañoo taxaw nag ci di xamle lépp loo xam ne moo doonoon dund Cheikh Omar Foutiyou Tall nag di rendo. Ñoom nag ñoom ñoo doon amal seen conférence ci teewaayu surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall bii di Thierno Seydou Nourou Tall foofule ca diwaan bu Kolda. Amadou Diatta la ñu cay teewlu.
Kolda amoon mbégte dalal ki nga xamee ni moo di sëtu Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Gan gi moo nekkoon Thierno Seydou Nourou Tall. Teew na ci diwaan bi ginnaaw bi ko Rendo woowee ñu amal ab conférence religieuse di wax ci jaar-jaar ak dundu Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Madame Fatoumata Baldé mooy njiitu association bii di Rendo.
Rendo benn association d'entraide bu religieux boo xam ne day s'activer ci dundu Cheikh Omar, lu fi Cheikh Omar def ci àdduna bi. Donc ku nekk xam na Cheikh Omar, boo tuddee tuuru Cheikh Omar Foutiyou Tall rek, fépp ci àdduna bi di nga fa fekk ay taalibeem, di nga fa fekk ñi mu àndaloon ak ay traces de Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Ndaje diine bi ñu mel dayoom jóg na lool gannaaw bi nga xamee ni kii di gouverneur bu région bu Moustapha Ndiaye àndoon ak délégation bu am maana teew na fa. Ba mu fa jëlee kàddu, gërëm na bu baax a baax sëriñ bi moom Thierno Seydou Nourou Tall, waaye tamit sàkku na ci moom mu ñaanal kilifa yi jiite réew mi.
Mbégte bi ñu am ñëw bokk ci lii nga xam ne ni jotaayu diine la, muy màggal nitu diine, di waxtaane diine, waaye yokk suñu pas-pas ak suñu taxawaay jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a wax rek Chérif Cheikh Al Nour également di ko ñaan mu ñaanal Kolda, ñaanal Fuladu.
Moom sëriñ bi Thierno Seydou Nourou Tall, ba mu jëlee ay kaddu, gërëm na waa Rendo, waaye tamit ñaanal na bu baax a baax ñi jiite réew mi ci lépp loo xam ne sumb nañ ko ngir suqali sunu réew mi di Sénégal. Loolee sunu borom defal leen ko ba bu ko defee ñu am ci ndam ba raw suñu njort.
Ñun nag amuñu parti, suñu parti moo Yàlla, ku Yàlla teg rek ñu ànd ak moom. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla jàppale ñu yóbbu réew mi fu ëpp njortu nit ñi, parce que Yàlla mun na ko te Yàlla yore na ko. Nu ko Yàlla jaarale ci seen loxo ba mu egg seen yoxo, yal na leen Yàlla tëttee defaral leen.
Ñiy wax ne nag bi mooy ñaareelu yoon Rendo di amal waxtaan fi nga xamee ni moo di diwaanu Kolda, doon waxtaane jëf ak jaar-jaar ki nga xamee ni moo di Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Mairie bu Kaolack nag ci lëkkaloo gi nga xam ne am na ko nag ak armée bi fii ci diwaan bu Kaolack, ci nag ñuy tàggat ñenn ci ay liggéeykatu mairie bi ci lu jëm nag ci nan lañuy def ba dawal nag li nga xam ne ñoo di machine yi nga xamante ne bii mairie bi daal dina koy indi. Waaye tamit nag ñu leen di tàggat ci nan lañ war a mën a taxawee ba taxawal seenub réew, rawatina itam nag seen ay askan. Serigne Boub mi maire bu Kaolack la ñu cay teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Waaw, c'est important. Xam nga li ci ëpp solo rek mooy dañuy wax armée nation. Réew yu bari, même suñ constitution dañ ci def ne nit ñi dañoo war a def service militaire, mais compte tenu que des moyens amul. Mais ñëpp xam nañ ne ku dëkk ak militaire ci sa wet wala ku def service militaire, comportement bi ngay am bokk ak yeneen comportement yi ci sa bopp, ci mën a muñ, ci endurance, ci compréhensive et ci défendre sa patrie. Looloo tax mu nekk loo xam ne dama ko mas a rêvé, mais fekk fii colonel commandant de zone xam ne ni même ambition yi ma am la am, ñu di ko def nii. Je pense que lii ay début la, mais incha Allah danañ fexe li ñuy wax 48 heures de quartier. Quartier bu ne danañ ko fa def, au moins former ay nit yoo xam ne ñoom seen bopp danañ gën a am culture boobu, armée nation boole leen. Waaw, danañ jublu ci liggéey bi, mais dès que kay ñu pare danañ jublu ci liggéey, parce que déjà ñi ngi liggéey sax, ñi ngi liggéey, c'est-à-dire dañ naan ban liggéey la ñuy jublu, liggéey yëpp defaraat tali yi. Loolu nag day demander budget. Xam nga ñi ngi fin de budget, il faut que ñu wote budget année prochaine, mais du ñàkk yoo xam ne danañ ko commencer def, gën a maîtriser incha Allah. Kon ñu bañ a yàkkamte rek ne déjà Kaolack li manqué woon am na ko, am na équipement, waaye nag yàqu 50 at mënul réglé wu ci 5 at sax. Waaw, xam nga alxuraan moo tax ñu jox ñu ko, te man fii laa dalee baax ci Kaolack gi. Bi ma mokkalee alxuraan tamit fii la ma sama papa andi, ma tari fi alxuraan, mu doon fête bu mag vraiment boo xam ne nii ay égyptiens ñoo ñëwoon sax doon ma testé. Donc kon biñ ma koy jox maa ngi xalaat Kaolack bu baax, di sant Yàlla daal ci loolu.
Ñu dem ca diwaan bu Kolda ak lu jëm nag ci wàllub mbay meek jamono ji njëg gi nga xamante ni bii nguur gi samp na ko ci nag ñu koy jaayee meññeenteef yi. Denis Correa mi nga xam ne nag opérateur privé stockeur la nag la ñu cay teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Maa ngi rafetlu loolu, di gërëm maintenant le président de la République, di gërëm le premier ministre et son gouvernement, di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci affaire mbéy mi, mooy béykat yi, mooy jëndkat yi, mooy ñu def huile yi, ñëpp ñoo di toujours di toog di analyser pour ku ne Bañ a gàddu ci huiliers yi bu ñu ko jëndee, est-ce que dañu mun a génn paysan bu ñu ko fixé, est-ce que moom dina mën a ñooñu leen di tefal ba pare door a proposer prix bi gouvernement bi. Bu ñu ko proposé pare, gouvernement bi arbitré. Léegi-léegi day yokk, mais bu mu yokkee loo xam ne ko huiliers yi mënuñu ko def, finalement moom moo ko gàddu loolu. C'est ce qu'on appelle des fois des subventionnés ay prix d'arachide. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, parce que gerte bi du maintenant prix bi de yéeg di wàcc. Commencé ça ab prix bi yéeg l'année bu mu war a kii mu wàcc ko presque 15 francs par kilo. Après wa di ñëw yóbbu ko 20 francs, mu wàcc ji paat, après mu taxaw ci 200 francs ba bu kii bi di yokk 200, 210, 225, 205, 275. Daaw c'était 280. Ñii malgré les difficultés, malgré lu ñu jëlee kii encore, ils ont ajouté 25 francs. Donc loolu kay mënuñu ko vraiment wax bu gudd. Sant leen, gërëm leen, encouragé leen ñu continuer faut que c'est possible ñu mun a def les trucs là, mais c'est vraiment encourageant. Waaw, maa ngi rafetlu loolu bu baax a baax a baax. Alors donc lu may ci mooy nañu fexe maintenant ba le 5 bu ñu wax point yi soutenir, ñu fexe ba maintenant banques yi accompagner les opérateurs yi. Point bu nekk boo fa demee nga fekk fa xaalis, comme ça béykat bi du basari rek. Ay prix yi ñu wax chinois yi de béykat yu bari du ñu bénéficier prix yooyu, parce que ñoom dañu pare am ay soxla, am ay malade, am ay lu ñu def. Donc ils dañuy tax ay spéculateurs yi gerte gi ñoo aar bi chinois yi ñëw ñu jënd ko loolu. Mais bii met bu ñu ko defee organiser loolu, béykat yi day sentir boppam, parce que day am prix mu am 305 francs, boo yóbbee gerte bi ñu peese la kañ ñu yóbbu la ko. Mais vraiment donc loolu daal kontaan na ci mesures yi.
Ñu dem ca diwaan bu Vélingara ak CDD ba ñu doon amal ci lu jëm ci wàllu wér gi yaram gi ngir nag waajal campagne ñàkk ñi nga xamante ni bii ñoo di xale yi ci feebaru ngas ngir ñu mën ko fagaru. Docteur Omar Sané, médecin chef ca district sanitaire bu Vélingara, la ñu ciy teewlu ci micro Babacar Diouf.
Tey dañu organiser woon benn CDD ci vaccination ngees, vaccination contre rougeole, rubéole. Donc moo xam ne ay ñaari feebar moo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci pays bi, ñu ngi ci sous région bi. Donc waral campagne bi mooy dañu constater que depuis ay quelques années Sénégal mu ngi am ay épidémie ci rougeole, surtout district yu bëri. Donc loolu moo tax tey Sénégal jugé nécessaire ñu organiser campagne bi. Et campagne bi dañu vacciner xale yi ñu am 9 mois ba 15 ans. Donc xale yooyu dañu vacciner. Vaccin bi nag du vaccin boobu rek lañu leen, am na yeneen xale mun nañu peut-être rater vaccin boobu, mais mun nañu rater yeneen vaccin aussi. Si campagne bi dañu profiter waale pour vacciner waale xale yooyu yëpp si yeneen antigènes yi. Donc campagne bi mu ngi commencé le 2 décembre, muy jeexal le 11 décembre. Lu ñuy woote population bi ñu adhéré si campagne, parce que campagne bi du ay vaccin yu nouveau la ñu indi. Vaccin bu nekkoon fii moo xam ne xale yi dañu doon jël ay 9 mois ak 15 mois, vaccin boobu la ñu utiliser waat lors de la campagne. Donc dañu ñaan vraiment xale yëpp nañu leen indi ñu vacciner leen. Et puis xale bu am effet secondaire suñu vacciné mun nga am ay sa yaram di tàng. Loolu tamit ñun jël nañu ay dispositions pour faj ko.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi dañ koy daal di tàmbale ca biir réewum Guinée ci nag jéey ji nga xamante ne bii moo fa am ci ab marche bi nga xamante ne bii mu ngi doxoon ca ñoom daal ñu ko doon amal foofule ca seenu biir réew ma. Waaye gannaaw ba ñu gisee nag ci ay nataal ak ay vidéo nag yi nga xamante ne bii ñu ngi wër ci xarala yi di wane daal ay doomu aadama yu bari yoo xamante ne bii ñàkk nañ seenu bakkan ca jéey jooju li nga xam ne amal nañ ko seenub stade ba nga xamante ne bii moo nekk ci seenub ville ba, ak itamit nag ay doomu aadama yu bari yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Li ci gën a yaatu xam naa dinañ ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar. Yaatalu xibaaru biti réew ka Alioune Badara Diop.
Maa ngi lay ziar bu baax soxna Mariama. Xibaari bitim réew yi des koy door ci réew bi RDC Congo, ca fa nga xamante ni Lubumbashi nag jamono toll ñu nemmeeku nag nii ku jóge nag moom taxaw nañ temm ngir kat gàntal li nga xam moo di projet bi la ñëwee wàllum changement jëmale ci li nga xam moo di wàllum constitution bi. Ginnaaw nag benn ci ay bés yoo xamante nag gis nañ benn sortie médiatique boo xamante nag ki la di njiit réew ma di Félix Tshisekedi jot na ko def ca Lubumbashi nag fi nga xam moo di feef bi nga xamante ni fa la ku jege ëpp ñu gën fa nembe ki nga xam moo di Moïse Katumbi ak ki nga xam moo di Joseph Kabila ci li nga xam moo di wàllum soppite li ñeel li nga xam wàllum constitution bi nag ay parti politique yu bari bari yoo xamante bokk ci kujje gi nag ñu moo nangu benn yoon ba tax nag jot nañu yënga-yëngal nag foofu ca fa nga xam moo di Lubumbashi nag ngir kat ñu indiwaat ay joint ñeel li nga xam moo di discours bi nga xamante ni ki la njiit réew mi jot na ko def ci wàllum coppite bi nga xamante ni moo ñeel lii di constitution bi foofu ci réew bi RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Mali nag, indépendantiste yi nag.
Ñu mën ne jot nañu créer benn alliance bu yees. Lépp na bokk na ci nag jéem a xool ne mën a def ba xeex ak li nga xam moo di force gouvernementale yi nga xamante ni nag ñu ngi nekk foofu ca nord bu réew bu Mali nag, ginnaaw bi nga xam jot nañu annoncé nag benn coalition bu yees boo xamante ni ay politiciens ak i wëy takk der ñoo ci bokk nag, ñi nag war a xeex li nga xam moo di wàllu libération fa nga xam moo di ca Azawad. Ñu jàpp ne jamono toll nag foofu ca réew mu nag bu Mali nag taxaw nañu temm ngir kat jéem a xool ne mën a def ba jubante li nga xam moo di rang yi nga xamante ni nemmeeku nañu dafa dëng lool, wante tamit jéem a saytu baax a baax taxawaay bi ak li nga xamante ni moo di wàllum kaaraange gi, ñeel tamit li nga xamante ni moo di politique bi nga xamante ni ko nemmeeku foofu ci réew bu Mali.
Xabaar yi bitim réew.
Bola Tinubu di njiit réew bu Nigéria nag amal ab tukki nemmeeku nag foofu ci réew bu France, ginnaaw bi nga xam ne nañ ko dalal nag ci dalal bu am solo. Ki nga xam moo di njiit réew bu France bi la di Emmanuel Macron, moom mi nga xamante ni nag moo di njiit réew bu Nigéria di Bola Tinubu jot na am tête à tête ak ki nga xamante ni moo di njiit réew bu France bi nag ci tukki nemmeeku boo xamante ne bu am solo. Li na mën a si jàppante ne doon loo xamante ni nag li jur njëriñ la ci réew yu Afrique yi, rawatina réew bu Nigéria, ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag lëkkaloo bi nga xamante ni war na am ci diggante ñaar réew yooyu lee war na gën a fës, wante tamit li nga xam moo wàllum partenariat yi jot nañ ko fa déclaré ñeel benn jàppale boo xamante ni nag réew bu France moom dina taxaw temm ngir kat mën a jàppale réew bu Nigéria ci fànn yu bare bari.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew ak ki nga xam njiit réew bu États-Unis nag di Donald Trump, moom mi ne nag jot na tabbu nag ab njiit bu bees ku war a nag jiite fi nga xam moo di kuréel gi di FBI, di woy ci turu Kash Patel, doon koo xamante ni nag koo jege lool la. Moom mi ne nag jamono toll mën na si jàppe nag moo remplacé ki nga xam moo nekkoon foofule ca réew bu États-Unis, doonoon njiit bi nga xam moo yoroon kuréel gi leen di FBI, doon kuréel goo xamante ni nag gu ñu ràññee la lool foofu ci réew bu États-Unis. Gën caa fës na li nga xamante ni mu wàllum kaaraange nga xamante ni jàpp nañu ni mu ngi tourné ci kuréel gi ni mel. Waxtu bi ñu toll mën na si jàpp nag moom xaar kanam bu yees des na fa am, ginnaaw nomination bi nga xamante ni nag kii di njiitu réew mi Donald Trump jot na ko nominé directeur bu yees bu FBI.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la soxna Mariama, sant la gërëm la tamit, jaajëfal baax a baax ñi nga xam ne ñu doon teewlu ci 90.1. Jaa ngeen jëf, ñu yéen a jàmm.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu handball ci jigéen ñi. Sénégal nag démb daan na Algérie 23-16, ma nga amee woon nag ca gymnase du stade des Martyrs. Sénégal nag mi ngi ci ñeenti ndam, daal di jiitu nag ci boppu classement poule A bi laata muy jogante nag ak match bu mujj seen diggante ak Congo. Loolu suba lay doon ci talaata ji. Ci yeneen jogante yi nag, Ouganda dafa ñàkk ci kanamu Tunisie 18-47, Congo daan Cap-Vert 25-21, Cameroun Angola moo ko daan 14-31, Guinée RD Congo moo ko daan 24-32. Juróomeelu bëccëg bi nag suba ci talaata ji la fas yéene door. Ñu waxtaanee football ak Ligue 1 bi, juróom-benneelu bëccëg bi. Dakar Sacré-Cœur dafa daan US Ouakam 2-0. Teungueth FC ñàkk ci kanamu Oslo FA 1-2. Casa Sports ak AJEL bu Teungueth ndam demul ndam dikkul. Linguère bu Saint-Louis ak Guédiawaye ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. AS Pikine Jamono bu Fatick ndam demul ndam dikkul. Génération Foot Sonacos moo ko daan 2-1. HLM bu Dakar US Gorée ko daan 2-1. Tey ci altine bi Jaraaf mooy laale ak Walidaan. Fu mu toll nii nag ci li nga xam te ni moom mooy classement bi, US Gorée moo jiitu, topp ci Jaraaf bu Dakar. Ñetteelu toogu bi nag Teungueth FC moo fa nekk. Ci suufu tableau ba nag Linguère bu Saint-Louis ak Jamono bu Fatick ñoo fa nekk. Bu dee ci Ligue 2 bi nag, AS Bambey dafa daan Duc 1-0. Amitié FC Thiès FC ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Cambérène daan Étoile Lusitana 2-0. AS Douane daan Ndiambour bu Louga 1-0. Jambar FC daan NGB ñaari tali 3-1. RS Yoff AS Kaffrine ndam demul ndam dikkul. CNEPS Excellence SMA moo ko fekke daan ko 3-0. AS Saloum dalal fii ci Lamine Gueye Stade Mbour daal di taw ak moom ndam demul ndam dikkul. Ba jongante bi jeexee, kii di Bou Touré, entraîneur bi, da am na ay kàddu yu mu yëkkati ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, mais match bu am rythme, bu am rythme sax, bu am taxawaay ci ñaar côté yëpp. Boo xoolee ñaar équipe yëpp, défensivement dafa am loo xam ne liggéey nañ ko. Ñun tey ji boo xoolee suñu équipe bi, six journées yàlla def que je touche du bois, ñu dal jël benn but. Côté boobu je pense que rien à dire défensivement, mais offensivement nañ continuer liggéey, parce que aussi attaque nekkul lu yomb, dugal bii nekkul lu yomb, défendre gën a yomb que dugal but. Et je pense dinañ ci liggéey durant toute la semaine. Tey jii boo xoolee jël nañ benn point, xëy na on peut grignoter Un petit peu dans le classement, ni ngi sorienté wuñu trop. Démb ñuy gagné pratiquement il y a 10 et 11. On est aujourd'hui à 7 points. 7 points ki ci am 10, benn match moo dox suñu diggante. Et je pense dina ci am solo nga am solidité défensive d'abord. Léegi nag li ci des, ñëpp xam nañ chantier bi ci kanam la. Danañ continuer liggéey, xam ne bés bu ñu dugalee but, comme encaissé du ñu encaissé, du ñu encaissé, bu ñu dugalee but gagné. Et je pense que dinañ continuer ci liggéey, surtout au niveau offensif.
Tey stade bi fees dell, Saloum Xaal wuyu si leen, naka ngeen dundee?
Waaw, mais day wane ni ay sportif lañ. Ah, c'est des gens qui connaissent le football, xam nañ football. Pratiquement ñi fi seetaan si ñëpp jaar nañ si sport. Loolu da ciy am solo. Équipe boo gis dooleem public am la. Tey jii bu ñu ko nee ñëw suñu premier match jël ñu fi defet nii lañ fi jël. Boo xoolee tey jii booy ni ñu joxew, parce que public moo leen poussé. Je pense que dans l'avenir war nañ fi am ay victoires yu bare bare. Donc je pense que loolu c'est important. Vraiment di leen gën a ñaax, di leen gën a wax ni équipe baa ngi fi. Liggéey bi ñun ñëpp xam nañ fan la, dinañ ko liggéey pour mën a am ay victoire.
Mu nekkoon bu Touré. Fu mu toll nii nag ca classement bi, AS Kaffrine moo jiitu, topp ci Stade de Mbour. AS Cambérène moo jël ñetteelu toogu bi. Ci suufu tableau bi nag, RS Yoff moo fa nekk ak ñi di waa Amitié FC. Ñu dem ca denduk Europe, fukkeelu bëccëg bekk ñett, Ligue 1 ca France, Montpellier ak Lille, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Le Havre, Angers moo ko daan 1-0. Toulouse dafa daan Auxerre 2-0. Lyon dafa daan Nice 4-1. Ca Italie, fukkeelu bëccëg bi ak ñeent, Udinese dafa ñàkk ci kanamu Girona 2-0. Parme dafa daan Lazio borom 3-1. Torino dafa ñàkk ci kanamu Naples 1-0. Match Fiorentina Inter Milan bi dafa mujj dagg, mujj ñu ko àggale ndax li nga ko waral moom mooy Eduardo Bova dañu ko yóbbu ca l'hôpital ndax ba mu amee am malaise ci biir match bi, mu daal di am ni nag ab arrêt de jeu bu yàgg ba tax na ñaari équipe bi nag mujj woon na am envie daal di reprendre ndax seen naataango bi nga xam te ni dafa am malaise ci terrain bi ba ñu mujj ko yóbbu ca l'hôpital. Ca Angleterre, fukkeelu bëccëg bekk ñett, Chelsea dafa daan Aston Villa 3-0. Man United dafa daan Everton 4-0. Tottenham ak Fulham, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Liverpool daan Man City 2-0. Ca Espagne, fukkeelu bëccëg bekk juróom, Villarreal ak Gérone, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Real Madrid daan Getafe 2-0. Rayo Vallecano, Athletic Bilbao moo ko daan 2-1. Ñu dem ca Allemagne, fukkeelu bëccëg bekk ñaar, Mainz dafa daan Hoffenheim 2-0. Heidenheim, Hertha Francfort moo ko daan 4-0. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëfati.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum musiba naaru laay ñaaw téef gu bon gi réewum France defoon suñu maam yi, dajala leen, fetal leen, rey leen ci xanam gu ñaaw ca Caaroy 1944. Njiiti réew bu Sénégal nag fa jël dogal ne ñaawteef bi ni mel léegi fañ koy jàngale ci suñu école yi, su ko defee duñ mës a fàttee jëf ju bon ju ñaaw jooju nga xam ne réewum France tubaab yi fa ñoo ñëwoon jël si suñ maam yi, ñu dem jàppale leen ca guerre ba bañ moom seen bopp, ñu ñëw suñ maam yi di leen laaj seen ndàmpaay, xaalis bañ leen waroon jox, au lieu français yi fay leen jaajëfal leen, déedéet, fa ñoo rey suñ maam yi, boom leen, fetal comme ku tiim ay xar rek. Teral yéen a kaay ne démb nag ci la ñu amal bëccëgu fàttaliku ñaawteef bi ni mel. Njiiti réew bu Sénégal moo ko jiite woon ak yeneen njiitum réew. L'Observateur na démb kay bés bu daw yaram, fàttaliku lu métti lu ñaaw. Yor yor yéen a kaay na njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fa wax ne jëf ju ñaaw jooju tubaab yi defoon suñ maam yi duñ ko mos a fàtte. Teral yéen a kaay na ko moo taxit gàcce ngaalaama yow njiiti réew mi, ndax fa ngaa jël juróomi dogal lépp ngir ñu bañ a fàtte ñaawteef bi. Dakar Presse yéen a kaay na njiiti réew mi kay dëgg-dëgg kenn du moom. Professeur Mamadou Diouf ca yor yor yéen a kaay ne man faay rafetlu taxawaay njiiti réew mi Diomaye Faye ak gouvernement bi, ndax nguur yi fi weesu woon ñoom fa ñëw noppi woon ci ñaawteef bi français yi defoon suñ maam yi, te ñoom sax ay complice lañu woon, maanaam musu ñoo ñemee taxaw dut baaraam tubaab yi wax leen ne ñaawteef bi ngeen def fa ngeen ko war a nangu te wax dëgg gi àdduna bi yëpp di ko dégg. Waaye Bassirou Diomaye Faye moom fa ko wax tubaab yi jaar ca digg ba, ba tax jëwriñ ju ñu dénk wàllu bitim réew bu réewum France bi mu jëlee kàddu démb Dakar fa wax carrément nu ñun waa France nangu nañ ne fa ñoo boom ci xanam gu ñaaw ci ak maa tey seen maam yi muy tirailleurs Sénégal yi, nangu.
Na ñaawteef bi ni mel te rafetut jekkut ay soldaaru réewum France ëlbati seeni fetal di ko tiire ay sénégalais yoo xam ne ñoo àndoon noom doon leen jàppale ca xeex ba te ñoom seen ndàmpaay lañ doon laaj te muy yoon nag ñu waroon leen koo jox kon ñu nangu nañ. Moo tax fi mu toll nii fa ñoo bëgg li ñuy wax apaisement dal ci diggante ñaari réew yi waaye apaisement boobu mënta am feeg yoon amut te yoon mënta am feeg dëgg gi feeñut te ñun noppi nañ ngir dëgg gi feeñ. Kàddoom yaa ngi ca yor yor yéen a kaay. Njiiti réew bu Mauritanie nekkit ki jiite mbootaay réewu Afrique yi moom it démb ca ndaje ma ba mu jëlee kàddu fa rafetlu jéego yi Sénégal def ngir dëgg gi feeñ. Njiiti réew mi Diomaye Faye mel ni ku naan ko dëgg gi kay fa war a feeñ moo xam mu naqari moo xam mu neex te dëgg gi mooy tubaab yi li ñu def suñ maam yi fa ñaaw faa bëgg mu leer. Ca Libération fa wax ne faaw dëgg feeñ yoon def liggéeyam. Yéen a kaay bi ne ko 80 at ginnaaw bu ñaawteef bi amee tey jéego yi nga def yow njiiti réew mi Diomaye Faye fa sargal suñ maam ya jàmbaar ya. Njiiti réew mi mel ni ku naan ko ñoom ay héros la ñu woon ay jàmbaaru fàkk tëdd kon lii fa jaadu. Lii yéen a kaay ne leen France fa ñàkk ngor rek tubaab yi duñ dara baaxuñ santuñu yàlla ndax li ñu def suñ maam yi dara gënu koo ñaaw. Le Soleil yéen a kaay ne waaye Caaroy 44 fi mu toll nii kenn fàttee tut ko te suñ maam yi seen ak njàmbaar seen ak taxawaay kañ nañ ko tey xam nañ ay doom yu jiite réew mi am fulla ak fayda taxaw ci kanam tubaab yi wax leen dëgg poussé tubaab yi français yi bañ mujj nangu ñaawteef bi ñu def te duñ fa yem de fañ leen di topp bañ sës. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Assemblée nationale bu bees bi tey ci altine ji lañ koy hubbi samp député ya liggéey ba tàmbali. Vox Populi moo ñu ko xamal. Le Quotidien yéen a kaay na ko man faa leen di xamal bureau Assemblée nationale na yëfee nar a demee. Yaw seetal. Pastef ñoo fa xëppale député moo tax bureau Assemblée nationale ba la ca gën a bëri ñoom ñoo koy jël. Président baak vice président yaak président commission yaak ci gàttal daal Pastef fay jël ba doyal ndesit yi moom la gaa yi séddoo. Waa takk wàllu yi Macky Sall ak Ablaye Wade ñoom député yañ am fa manqué woon pour ñu mën a am groupe parlementaire waaye Abdou Karim Sall moo leen sowe fa leen a dimbale ndax dem na bokk sa ñoom. Aïssata Tall Sall nag fa ñoo yaakaar ne moom moo nar a jiite seen groupe parlementaire boobu. Léegi Assemblée nationale bu bees bii fukkeel bi yoon ak juróom benn groupe parlementaire bu opposition bi ku jege rek moo fay am. Ah yeneen opposants yi des ay un ñaari député benn député ñett la ñu am loolu matu groupe parlementaire. Yéen a kaay bi ne waaye nag réeróo bi dox diggante Amadou Ba ak Macky Sall hey fa nar a feeñ ci Assemblée nationale ba de fa leen na nar a yàqal seen biir. Ablaye Sylla nag ak Tahirou Sarr léegi nag ñu ngi xool ñoom fan lañ jëm fa ñu dem ci groupe bi wala fa ñuy xaw seen yoonu bopp. Anta Babacar Ngom ne man dafaa yëkkati sama loxo wax mu leer faa leen di xamal yéen sénégalais yi man bokkuma ci benn groupe parlementaire man daal fay nekk rek li ñuy wax député non inscrit maanaam picc mu moom boppam garab gu ko neex fa lay dal. Man ma dal ci Tribune yéen a kaay fekk fa loi amnistie bi nga xam ne fa ñoo wax ne fañ koy dindi ci Assemblée nationale bu bees bi buñ ko sampee rek waaye maître Aïssata Tall Sall fa artu Ousmane Sonko ak Diomaye na leen bu leen ko fi dindi ndax su ngeen ko dindee loolu fay tax wàllu doxalinu yoon ci Sénégal fay gàllu góose te loi bi sax wax na fañ ko fi dindi moo gën a yomb de waaye dindi ko hey fa jafe lool. Te faa leen di fàttali ne loi amnistie boobu moo tax président Diomaye Faye nekk président Ousmane Sonko nekk premier ministre ndax fañ cee bénéficier. Man daal faay sàkku ci ñoom nañ lijjanti jafe-jafe sénégalais yi ci Assemblée nationale. Le Verdict yéen a kaay na ko yow Aïssata Tall Sall maître Bamba Cissé li nga wax fa koo weddi fa koo dajji teggi ko benn par benn ci wàllu yoon ne loi amnistie mën nañ ko fay dindi ba pare xàttee mboolem ñu def ñaawteef ci nit ñi fi rayoon. Kon sa wax yooyu taxawut. Vox Populi na jëlee fi loi amnistie bii fi mu toll ni débat bi coow li fa takkarnaase ku nekk ak joxe na ca xalaatam. Maître Demba Ciré Bathily ak Ismaïla Madior Fall ñoom it wax nañ ca seen xalaat ca biir yéen kaay ba. Walf Fadjri yéen kaay na jëlee fi loi amnistie boobu fay nekk wor ci askan wi wala boog wor ca déggoo ba. Li wér te wër daal mooy li gën a bëri ci sénégalais yi fa ñuy xaar ñu jëlee fi loi amnistie bii mën a xàttee ñi nga xam ne lépp 80 doomu aadama ak benn yoo xam ne fañ leen a rey faat ci xanam gu ñaaw ci ñaxtu yi fi amoon. Dakar Presse yéen kaay ne Ismaïla Madior Fall kay moom nee na mbiru loi amnistie boobu daal li ko fi jëlee moom daal yëf yi fa koo jébbal xàttekat yi terewul nag ma ngay fàttali jurisprudence bi fi xamoon ci loi Ezzan ba. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne réewum Sénégal ñi nga xam ne dëkkuñ ci réew mi di fi liggéeyee di fi am xalal ju bëri na leen wóor ne permis de travail këyit bu leen jox dogal ngir ñu mën a liggéey moom la ñu mujjee xam de di fay état bi ngir mën a wéy di liggéey Sénégal. L'Observateur moo ñu ko xamal. Les ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne ma jóob jóob xam na jafe-jafe ak yoon de fañ ko yóbbu ci yoon kalaame porté ko ke ko yóbbu ci yoon nag fay sàkku ci moom mu fay ko 30 million. Info yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Birima Mangara député bu bees boobu moom it problème ya fay gën a bëri de ndax am na beneen plainte buñ ko dóor ba yoonoon koy woolu. Keneen ku yoon jàpp teg loxo mooy Abdoulaye Mamadou Guissé bi nga xam ne moo jiite Omart City. Dakar Presse yéene kaay nee na gars yi fañ koo jàpp de takk der yi karaj. Le Réveil yéene kaay ne kooku jiite Amart City nga xam ne ab ONG la fa ñoo waroon réewum Sénégal dajale ay candidat yu bëri ay sénégalais gëmloo leen na leen fañ leen di tabaxal ay kër logement. Ku bëgg a bokk ca seen mbir moomu nag fa ngay bindu fay 1200 wala 1100 suñ ko dajale mu nekk xalal ju du xaaj du jeex. Libération na ko voilà gis nga xaay bu bëri boobu ñu dajalee ci cotisation sénégalais seen bopp fa ñoo jël lenn ca xaalis ba yónnee ko ay groupement famille soxna yi pour gëmloo leen leen lii lenn la ci xaalis bi ngeen war a jot te fekk seen xaalis lañ leen delloowaat. Wàllu tappale daal ak dóor moom lañ ko toppee ba tax fañ koo jàpp. Enquête yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Aline Badara Bey génn na àdduna faatu na. Le Soleil yéen a kaay ne bindkat bu mag la woon dundam gi yëpp ci ay livre la ko def ginnaaw jëfam ju rafet nag ak liggéeyam tey jii faatu na. Ñeneen ñu faatu te ñu bari lool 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 Dee ci xanam gu jéggi dayo te ñaaw ma nga xamee ci réewum Guinée. Yaw seetal. Vox Populi fa ñoo xamal ne Guinée daal ab jongante match football foofaa xamoon ca fa ñuy wax Nzérékoré, waaye ay doomu aadama yu bëri fañ caa mujj faatu ndeysaan, ñàkk seen bakkan.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck kenn mi ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.